Asalaamaaleykum.
Déglu leen jàmm.
Toll ci foofu allati ahsanat farjaha, tey nan nga ma koy firile?
Oustaz Khalifa Niass, man mii tamit su ma ñëwoon di jàng ci yow ba tollu foofu, nan nga ma koy firile?
Lëfam la.
Dégguma.
Lëfam la.
Ah, kon noonu nga ma koy firile.
Waaw.
Su fa joxo bàyyi nan jàll ci leneen.
Mais des fois nga tatoué nii mu ngeen waxaale nii ba pare, comme ça si partie yooyu noonu.
Waaw. Lan partie yooyu yan?
Comme ça si partie yooyu noonu, moom tamit mu sentir.
Nga ne lan? Sentir? Lan lay sentir?
Da lay téye kott la nii.
Bu sentiree kott la, lan la lay wax?
Bu pare, après mu pare.
Gis nga yow, bul ma fontoo de, lan ngay ree?
Ne la maa ngi nii.
Maa ngi nii mooy waxi lan? Yow sax yaa ngi noonu.
Mu pare jox la sa bopp, simee ko ba mu set, ne la waaw, lii nii.
Fontoo nit ñi waay, waxal nit ñi li nga bëgg a wax ñu xam waay.
Maa tatoué, damaa santi sama bopp, léegi danga may lii.
Ah, léegi yow boo amee client mu wax la loolu, léegi nan ngay def?
Ma lifit ko, waaw.
Waaw président, xanaa yëgoo li xew ci réew mi?
Suñu réew mii di Sénégal.
Waaw, Sénégal kay.
Lan ngeen bëgg ñu def?
Ñun kay liñ bëgg lenn kese la, mooy nga jël réew mi teg ko ci yoon.
Donc loolu moom dama leen ci dalal seen xel.